Kenn ci Sénégalais yi xool kilifa bi daggal ko ba mu yëg ne daggal na ko. Nit ñi naan ko non, calme-toi. Vous voyez l'attitude. Te loolu c'est parce que ko kilifa boobu matewu ko, complexe la. Da nga wax bi?
Oui.
Te xamul ni ñun ak tubaab bi benn, Yàlla dafa noo cëral, nous sommes plus forts. Loolu la Yàlla dogal, mënu ci dara, ñeex naqari. Ñoom complexe bi ñu am pour di ñu jéem a maate pour kii, ñun dañu war a am complexe dindi ko daal dina ñun kat ñun suñu dëkk fii ñoo ko moom. Sénégal dafa neex. Moo dàq yeneen dëkk yi, foog ñu def de sorte que ñu mën a dund comme il faut. Aujourd'hui maa ngi déglu fi Pape Ousmane di waxe, dadul question état soxla nañ ko wala soxla wuñ ko. État day def li mu war a def, keneen def li mu war a def, journaliste def li mu war a def, douanier def li mu war a def, ainsi de suite.
Kese.
Nan ngeen mënee comprendre réew bu toll ni Sénégal? Keroog ba ma toogee Samba Tall Sarr naan on a 37 matières premières, 37 bu ci nekk, waxuma dundal Sénégal, mën naa dundal Afrique bu ci nekk. Ñu toog fii ñun nii di expliquer que wax ka kii, la presse mënul am problème Sénégal.
Ak a jébbal ay cahier de doléance.
Le premier mai ngeen dajaloo kii taxaw syndicat yi, loolu c'est fini. Loolu dafa war a dakk, mbir mi tegu si yoon et cetera. France xam nga lu ñu nekk di waxtaane nii premier mai, seen ville yëpp daanaka ñu ngay manifester. Xam nga li ñuy kaas? Nee nañ dund bi dafa seer, pouvoir d'achat France.
Moo ne xoolal, moo nekkoon débat même ci présidentiel.
Waaw, pouvoir d'achat, dund bi dafa seer. Lu tax dund bi seer? Laaj leen ko. Dal na ndax Mali ak Niger ak Burkina.
Bi Niger.
Mbir mi infra ñu tàmbali.
Muy commencé saf ci ñoom nag.
Dañoo commencé tëj suñu robinet.
Ah, dañ koy
Muy commencé saf bu baax.
Robinet bi lañ commencé
léegi.
Ouais.
tëj.
Looloo tax général Lecointre nag génn ne dans 10 ans il faut que la France et l'Europe aillent défendre leurs intérêts.
L'heure fuñ ko moomee.
Ah, ñoom foofu lañ toll. Ñun li ñuy toog di ree ni ñoom ñu ngi toxal, ñu ngi planifier de. Bu nu dara bett. Moo tax ñu war a am pas-pas bu toll ni àdduna. Te gis ngeen ni ñuy doxalee.
Oui.
Yónni leen Dayaram Touré mu réglé lool.
Léegi bu njëkk américains yi xulli, bu njëkk américains yi ñoo daan dégg wolof.
Waaw.
Ngay dégg ñuy jàng wolof américains yi. Léegi français yi ñooy jàng wolof ba mu leer nañ di dox suñu biir. Xam lu ñuy wut gannaaw téléphone yi ñuy dégloo nit ñu xamee ak lépp, xam lu ñu ciy teg. Comment il fonctionne. Man may toog Sénégalais ñu naan ma non, am na soldat tubaab boo xam ni dafa waxtaan ak nit. Bu yàggee nag gis nga nag xoolal ko wuyu ma.
Bal waaw, baal leen rek, téléphone bi rek la ñuy puus,
Paasan yow rek lañ ko fiy wax nag. Teg ko nii ci kaw.
Wa fay na.
jàpp ci rek.
Indi ma téyel la.
Jërëjëf, jërëjëf Seck, jërëjëf,
Sore na.
Attanoo ko. Naqare nga deret nag.
dangaa baax.
Ah déet, damaa xam ne kat moom
Ñooma.
Waaw, bàyyi, dinañ la wutal
Ayca
Ni
zone mu tàdd, jarul mer kay.
très rapidement nga chuter comme ça ngoone mën a ñëw.
ngay tudd nii ñooñu la.
doo ko fi tere rapidement kat.
Oui, ah.
Yéen a ma yëkkati fête du travail, dañuy wax ba ngoon.
Ñoo ngi jéggalu, damay ñëwaat ci yow, damay ñëwaat ci yow, maa ngi jéggalu, ñëwaat ci yow.
Très rapidement lan? Ay itam laay Pape Ousmane ma ne ko fête du travail ne ko dëggal may lim rek ma te ba ma xëyee wuy ma ba ma xëyee baraada laa teg muy suus ndànk.
Waa dëgg, waa dëgg la de.
Buy waar ba
Sérieux woo leen.
mbaa indaale woo yooyu mouchoir rek. Mama Haja, maa ngi lay nuyu bu baax, Mama Haja Baso. Ah, kii de seen waa kër sonn nañ nag boobu buy waar.
Wuy ma xamul neex damay pare ataaya ku ne dangay naan ku ne di romb wuy d'accord c'est bon yéen waa après ma naan way yow ataaya ji man rek ko naan ndax day oyof te gars yi dañu bëgg bu foor te man sa mbos day oyof bu fees naan ak kii
Baraada bu mag yaa ko mën. Jërëjëf, jërëjëf, fi nga nekkoon am na solo.
Ñaata xool
Ay ca Passeman, ñu ñëw ci Ngoné balaa mu ñuy dóor.
ngoone. Waaw, moom dëgg la te dafa yaru.
Ah, waaye moom dafa baax, moom saa yu ma ko ñaanee rek daf may may, ndax moom mën naa xaar ba bosam jot mu def.
Waaw, waaw, mu ñëw ci. Te dafa
Wax dëgg Yàlla
Loo xam ci xale bu yaru?
am fu mu war a dem it, xam nga.
wala man moom xam naa ko te moo ñu war a teewal
Lan nga xam ci xale bu yaru? Déedéet, déedéet, bu ko wax, bu ko tuddagum,
Moo ñu war a teewal. Waaw, waaw,
foofu noonu.
bu ko tuddagum.
waaw, foofu. Waaw, waaw, waaw.
Gars
Wuy ma,
Moo tax faaw nu bàyyi ko
yi ñu toog di leen xaar.
duma naan,
Gars yaa ngi ci suuf di leen xaar, di xool fi ngeen dem ñu dem fa, doo noppi.
mu teel a
duma naan te waaye yéen a may ëpp, waaye man duma ko fàtte, duma ko wax.
léegi xoolal ngoone, léegi li nga yor yëpp yàbbi ñu ko, su ko defee nga mën a yeewee ko ci fi ñu nekkoon ci entreprise de presse.
Ayca.
Ñoom it daanaka mbir yi bàyyiwu leen de, métti ci réew mi.
Yow it de boo doon suivre dina ma gënal torop.
Waaw, c'est que
Bal jàmbur.
Nga ni
rapport yi ci réew mi.
moo rapport yi ndax dina nelaw tey.
Rapport mami la.
Moom sama xarit la, mami sama xarit la.
Am nag wuy ma, yow soo bëggee dara.
Mami, mami.
Ah gis na ma ci, ah gis naa ci kooku.
May ma ci ngoone mu gaaw wàcc.
Yow rek lañ ko jagleel, bàyyi ñoo ngi ñëw ngoone
Kan la?
Ah
demal.
Déedéet, bàyyi ko mu wax, li muy wax baax na de, bàyyi ko mu wax.
Bàyyi waaw, moom la nag. Non Déedéet, yow da ngay jug dem.
Déedéet, yow
Demal.
Yow da ngay jug dem.
Déedéet, waxal ba pare,
Yow da ngay wax très
Demaguma.
Bàyyi
rapidement, da ngay dem.
Très
ko mu wax ba pare, waxal,
Demal
rapidement du ma ko def.
waxal.
daaneel
Tempo tempo rek.
Déedéet, pas très rapide.
nañ daaneel nañ DSCOS daaneel na ka doon tabax Ndar, DSCOS daaneel na ko.
Waaw, fële.
Kër Mansour Faye bi.
Mañ suuf.
Kan la? Xaw ma kan la de.
Ah, am na fu Mansour Faye fu ñu ne tag génne ko toj na ko de.
Ah, moom la.
Ah waaw, dégg naa ko de.
Am na ku nu daaneel Ndar de, moom la.
Président ngi Thiès nii, mi ngi Mbourkat.
Waaw, am na ku nu daaneel Ndar.
Muy Thiès.
Waaw, ñoo ngi ñëw.
Waa DSCOS ñu ngi wër corniche na corniche bi set wecc.
Waaw.
Ñoo ngi ñëw.
Xam nga ñii nee nañ yow rek laay bàyyi ngay def lu la neex ci plateau bi.
Ñoo ngi ñëw.
Looloo am di.
Waaw, dimbali ma nag.
Waaw, ñoo ngi ñëw.
Toog ba toog ba wuy ma dëkk bi tàng nga génne xaar ma dem place, loolu mënatuñ ko.
Rapport bi moom la ñuy tëjee, rapport mami yi ci la ñuy ñëw incha allah.
Ñu naan la ngay woote, ñu naan ñu nekk cinq personnes, ñu naan ku nekk na ngeen fay 15 000 pour dugg teer bi.
Dinañ Yàlla na ma Yàlla may xolub muñ.
Xulli ma ne dem ma.
Ngoone demal, waaw, xol yi waaw.
Nu may demee?
Ngoone demal.
Yoon bi setagul
Arrêté.
Paasal may ko ngoone mu def ma. Ngoone demal, ngoone demal, demal.
Dajji nañ littoral bi laa la wax.
fu ma jëm.
Eh, gis nga aw ba wulee ruube bi lii la ma laa dóor butéel bii la ma la xaaj am moom nit ñi.
Aw kañ ngay noppi? Aw may ma. Borom plateau rek laay déglu.
Ah,
Nabou, ça va?
Yaa ko tey.
Ba pëtëx loo teere indi ma la gaañ nag.
Léegi demal, yaa ko tey, yaa ko tey.
C'est la fête des travailleurs.
C'est la fête des travailleurs, dëgg la.
Su ma mënoon dindi liñ ma lonkal damay jug ba ci yow. Sukk noonu di la sarax nag.
Nu waxtaan, dañuy waxtaan, dañuy waxtaan.
Ah, sa jóg moom baax na, jógal. Jógal. Jógal.
Ayca ñu ñëw
Ngoone waxal.
Ngoone siifal rek, ngoone siifal.
solution Waaw.
Ngoone demal, moo ko tey, demal.
Siifal.
Waaw, xam nga entreprise de presse yi moom, wax dëgg Yàlla, mënoo leen wax ci fête du travail ba jeexal. Tudd
Jaaykatu mango baa ngay jaaykatu mango bi ci biir studio bi.
te mango Casamance lay jaay nag, noonu la saflee mango.
Aywa mango. Aywa mango.
Wala ngoone lii rek ko mën a perturber, mango rek lay topp.
Mango rek ma mën a perturber. Boo ko laalee laal sama lépp.
Pourtant chaque matin nga toog fii, kii jaay jaay fii la lay romb, waaye doo ko faale.
Mais mango bi moo may saf nag,
D'accord.
Ay waay coom
man ma koy lekk di def nii.
Dem ci plateau.
sa large bi, waay coom sa large bi.
Voilà.
Yankuba kaay defar sa kër gi, man mënuma ci dara.
Ah,
Zone bi la bëgg a génn zone bi rek lépp lu muy def pour Robert xam naa zone bi la fekk.
Instant bi seen xol ay metti.
Voilà, je disais que ne entreprise de presse yi, foog naa kenn ëpp leen jafe-jafe.
Ayca.
Yéen a ngi wax léegi lu jëm ci aide à la presse. Daf ci am yenn ci patron de presse yoo xam bu ñu ko jotee, wax dëgg Yàlla, dañ koy séddoo ña nga xam ne war nañ ko séddoo ak ñoom, muy ñi leen di liggéeyal. Am ci patron de presse yoo xam bu ñu ko jotee dañ ciy takk jabar, jënd ci oto. Li ci des ñu ci yaataa yumbe.
Bonul de.
Loolu moo fi am, ku ñu wax ko wala déet.
Dëgg la.
Danga koy wax ci kaw baa nga wax ko ci suuf. Léegi état mi koy joxe di xool kan ak kan moo ma neex pour ma jox ko ko. Di xool lan ngay def, ndax li ngay def dafa nekk à sa faveur wala déet, pour mu jox la ko.
Oui.
Mais loolu il faut nga may ma ci lu ndaw ma souligner muy suñu entreprise dafa fi laa mën a jël comme exemple, parce que fii laa nekk.
Jëlal sa temps. Oui.
Fii tooguñu di xaar aide à la presse wala lu état di joxe pour ñu mën a liggéey. Li ñu bëgg am yépp ñu ngi koy am, li ñu war a defal ñu ngi koy am, ñu ngi liggéey nu mu waree. Ki ñuy liggéey itam xam na suñu àq, xam na suñu yelleef. Donc pression bu nekk nag jot na ko ci état pour ay liggéeykatam wala ay waxkatam nga xam ne ñoo koy wax. Ne leen bu ñu waxati di wala bu ñu defati di, waaye mu am fulla, am mat gu mat sëkk goo xam ne toppul état. Tey bu toppoon état du ma fi toog, doo fi toog, kii du fi toog, parce que peut-être que la ñuy wax dafa am ay mbootu état yoo xam ne bëgguñu woon mu nekk ci kaw ñu koy wone. Kon kooku bu fekkee ne yow da nga nekk patron de presse di yaakaar ci état, wala nga ne kat man damay bàyyi population bi xool li état ndax lam lay jox loolu day jeex. Donc kon foofu benn point rek la woon. Mais ci ñi nga xam mooy liggéeykat yi, surtout la presse, dañu am ay jafe-jafe yu metti, parce que da ngay liggéey parfois ci yenn liggéeyukaay doo am contrat. Yaa ngi wax use boobu dafa yàgg ci presse te ba tey dañagu ci. Dañ lay utiliser nu mu leen neexee, doo am contrat, ñu xëy xëy ne la ah da ngay arrêté, dama am ay problème. Te boo demee dañuy jël keneen koo xam ne peut-être que yow li nga nangul woon moom nangu na ko, wala ñu jël seen njaboot wala seen rakk wala seen mag andi ko fa. Léegi yow temps bi nga def foofu yëpp perte sa temps, amoo contrat, kenn duñ la fay lu mat, duñ la cotiser, boo feebaree yaay fay sa bopp. Paas bi ñu lay paas mooy ba lañ lay fay weer bu dee balaa ngay koy jot Yàllaa xam, wala bu ñu la ko fayee moom ci ngay paas. Ndax loolu nag dafa jotul tey mu daal di mu dem. Parce que kuy liggéey kat bu nekk, moo xam ku nekk ci presse, moo xam ci beneen secteur, da nga am sa àq, am sa yelleef.
Waaw.
Yéen wax sànq ci inspection du travail, seen dara lu bari peut-être que matul moo tax mënuñu dem, mais dafa am ci ñoom ñenn ñoo xam ne ci ñoom matle nañu, mais la ñu war a def wala taxawaay bi ñu war a am pour défendre liggéeykat bi duñu ko def. Dañuy toog seen ay bureau, duñu wàcc. Dañu war di dem ci fi liggéey bërëbu liggéeykat yi di inspecter.
Inspection.
Bu ñu waxee inspecteur, da ngay inspecter xool jafe-jafe yi liggéeykat bi nekkee. Bu dul loolu la fa am yépp mooy waral après mu ñëw ci yow nga jël ko jébbal ko tribunal. Te am na yoo xam ne war na fa mën a bañ a egg, parce que bu fekkee ne sa liggéey yaa ngi koy def nu mu waree, li war a mat ci yow yépp mat na, dina am loo xam di nga ko mën a def.
Oui.
Mais bu fekkee amoo ku la défendre, boo demee ci inspection du travail dafa am benn foo xam ne fa la ñuy faree, parce que lan peut-être que bu ñu ñëwee benn patron bi dina toog ak ñoom, dina am lu mu leen di jox, kooku du la defal dara. Nga dem tribunal, foofu la gën a yàggee.
Da ngay dem di ñëw, ñu koy renvoyer. Peut-être que yow yi nekk ci jafe-jafe pare amat xaalis boo jëlee avocat, day nekk problème. Ngay jaabante, ñu naan lan tey suba décision buñ la ko joxee sax, pour ñu exécuter ko dafay nekk problème bu mag. Moo tax tamit ci patron de presse yi, il va falloir ñu bàyyi xel seen ay reporter, ndaxte am na benn prise en charge ak loo xam boo ko defee sa reporter kenn ko ger.
Oui.
Ñi ngay gis fi ñu leen di ger, ñu jaay seen i une, ñu jaay seen ay article ak ñuy waxal nit yëpp, c'est parce que condition de vie yi ñu war a am wala condition de travail yi ñu war a am ca bërëb ba amuñu ko. Moo tax nag dañuy neex a yóbbu.
Mhm. Mhm.
Boo ko amul fii rek am ko fële.
Dëgg la, jërëjëf.
Mhm.
Li nga wax am na solo lool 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 lool. Ah, xaar bi yàggoon na, waaye bi nga waxee am na njëriñ.
Dëgg la.
Xaar bi am na njëriñ lool.
Oh.
Yow rek.
Ah, wax dëgg Yàlla, Yàlla na Yàlla gën a
Kaani tuccu tuccal.
Gowaan bi tey moom zone bi moom kaani gowaan bu
sàmm.
Ma yokk ci, ma yokk ci, ma yokk ci,
Ablaye Wade la.
Ayca,
ma yokk ci.
Yokkal.
ñëw mu leen mës a fàtte ni toog nañ 2h30, dëgg.
Coow. Ah, mu ne
Wallaay ndeysaan.
Benn poñ a des.
Maa ngi lay nuyu bu baax.
Tey la fête du travail de, yéen woo nit ñi nag ci wax
Waruñu woon liggéey bi
Wax leen.
ak waxtaan.
ñu ko tegee ci yoon.
Ah, kon den c'est la fête.
Ma ne ko ci waruñu woon
Hey,
Ah,
liggéey di bu tegu woon ci yoon rek.
c'est la fête, c'est la fête.
c'est la fête. On échange, on discute. Nan añ ak yëpp nanu fekk fii am bés
Fe.
Ci kàttanu Yàlla.
Yow Pa Assane mi waajul dem de.
moom fi la wax. Xoolal nanu nan ma ne yow Pape Ousmane,
Waaju ko de.
Waaw, waaw, ci kàttanu
añ ak yëpp nanu fi fekk nu wax bokk ak nit ñi seetaan.
Waaye ndey Aram moom de xamee na ma xam noo xamante ne tàggatoo laay def, jug dem ne ko kay toog ñu yëkkati.
Waaw, dégg nga la ah ba doom bu ñàkk
Ci fëla.
Baal ma, baal ma àq, loolu duma ko mës a def, duma ko mës a def.
te kersa baayam nag moo la loolu.
Yow ma bàyyi bopp nga, yow la neex defal. Ndey Aram, génn leen ci li ngeen nekk nag, defal la neex.
Réew mee toll si neex, réew mee toll si neex.
Moo tax ñu sol jaune.
Nii président bi moom tax ngeen sol jaune espoir.
Voilà, ñun yow ñu dañoo dégg, dañu dégg démb tey soog a ñëw.
La couleur jaune espoir, espoir da ngeen dégg kat Yàlla na yokk.
Amin.
Président bi bett ñee ci mbuurkat, xam nga ni foofu am na ñoo xam daanu fëx de heure bi ña fa amoon ni suuf te jaaru ci yoon.
Mhm, mhm,
Bu leen ne président gi mbuurkat du nu nelaw tey.
mhm, mhm,
Te nag xam ne lu gën a dox jamono bi
mhm,
te ndeysaan du leen jëriñ dara. Ma wax ko ndànk, kilifa yi ñuy dugal xëlwa diggante Almadi virage wàcc ak kii boor yi Nord Foire gii am na ñaar xaw ma ñett yu ne foofu ñu ngi du dëju.
mhm, mhm.
Ma naan leen du tee rapport yi dana génn de, du tee la ca ne da génn de ak kii
Mu ne dugg xalwa pour lan bay raba bañ a génn.
at moo ma jàpp kay génne rapport ak ñay génne rapport ak ñeneen kii yëpp, te ndeysaan yëpp a ngi génn te mun ci dara.
Dafa gën a génn, daa mel ni fi dafa culbuté.
Ba def mel dafa ko yokk sax, da koy yokk te mais comme si ñoom ci lañ loolu doon am sant Yàlla. Li ma bëgg a expliquer yaa Seyda, xam nga moo la lan?
Waaw, moo la lan.
L'espoir renaît.
Mhm,
Aujourd'hui la presse sénégalaise dafa am ñaar yoo xam ni daf ko soxla, ñu war cee taxaw. Benn bi,
mhm.
Ndeye Aram, kuy football nag war a mën a football.
Waaw tigi.
Il faut que la presse sénégalaise xam ne que àdduna bi dafa changer, ñu changer paradigme.
Oui,
Métti na de, mais il faut que cette presse là dem dans le sens de vouloir se rendre indépendante. Xam nga jafe-jafe am na. Je vais donner l'exemple de Walfadjri.
oui.
Courant bi wala leer incendie am na, nangam nangam, coow am na, cat la. Waaye gannaaw loolu xooli
Waaw.
yow média bi, yow presse bi yaay taxaw nag daal ne gars yi kaay la ñu organiser wu.
Mhm.
Mhm,
Nga jël affaire bi en main. Baa ko jëlee en main, nit ñi fekk si la.
mhm, mhm.
Il faut que la presse sénégalaise jël affaire yi en main. Ce que Sans Limite fait, c'est quoi? Comment fonctionne Sans Limite? Comment vit Sans Limite?
Oui.
Sans Limite vit de son contenu et de ce que son contenu lui rapporte.
Mhm.
Idem pour Seneweb, idem pour les autres sites.
Mhm.
Comment ça se fait qu'aujourd'hui des chaînes di pulluler ci YouTube, ñeneen ñi di ci gis seen bopp? Pendant ce temps, les chaînes de télé traditionnelles ak de radio et autres, nan la ñuy def?
Waaw, bu ñu góorgóorluwul.
Et pourtant je refuse ça.
Mhm.
Xam nga lu tax?
Mhm,
Les chaînes de télé traditionnelles yi fi nekk, ci ñi fiy doxle, ci ñi fiy liggéey, nit ñi leen seetaan, il faut des millions de vues.
mhm,
Looluy dëgg. Je refuse ce sens de misérabilisme là, soi-disant que c'est foutu. C'est vrai qu'il y a la précarité dans la presse parce que les journalistes et reporters, comme tu dis, ñoo ngi ci musiba maaba kumba, ñooy souffrir le martyre.
mhm,
Am na ci benn groupe de presse wala ñaari groupe de presse wala quelques yoo xam ni un temps soit peu dinañ assurer le minimum
Ñoo tane waaw.
mhm,
régulier dans le paiement des salaires et tout ce que tu veux.
mhm.
Damay toog dégg, j'ai entendu la sortie de Mamadou Ibra Kane, mon cas ziar ba baax sunu xarit boobu.
CDEPS.
Hein?
CDEPS.
Non, pas Mamadou Ibra Kane des éditeurs, Mamadou Ibra Kane de I hein, I Média.
Demain c'est maintenant.
Bi nekkoon candidat wala te mu retiré ko.
Waaw.
Waaw, moo tax ma ne ko
Après mu dem ci Amadou Ba, waaw.
Waaw. Ngoné.
Ki ne woon subaay tey.
Moom la dama lay fàttali.
Subaay
Waaw, Mamadou Ibrahima Kane, journaliste. Voilà. Je l'ai écouté mu wax crainte yi mu am par rapport aux entreprises de presse. Moi je.